Nan lañuy def ba xam jigéen joo xam ni du la mës a wax waxi divorce? Mooy jigéen joo xam ni soo ko takkee du la mës a wax waxi divorce, dina la fonk, dina la respecté, dina nekk ak yow sa ngiiru dund. Loolu nag lu yomb la pour xam, waaye góor ñu bari xamuñu ko. Dëgg la, am na jigéen ñu bon ñu bari sax ña nga ca mbedd ma, waaye it am na jigéen ñu baax a baax. Li may wax nii nag seen intérêt la pour ngeen seetaan ko, waaye it waxuma ngeen seetaan ko doo leen ko àggale ba mu àgg, doo leen ko partager. Su ma ko ci tegee pour ngeen partager ko seen mbokk yi aimé ko, moo tax ma di ko def, ndax damaa sonn ci def ay vidéo te ngeen koy yër rek di daw. Comme ni ma ko waxee, mooy nan ngeen di def ba am jabar joo xam ne du la wax divorce te dina la respecté, ànd ak yow sa ngiiru dund. Dinaa leen wax nag yii cinq signes, te cinq signes yi su fekkee ni nekkul ci moom, xamal ni matul. Boo fekkee ni quatre signes yi moom ngeen gis ci moom, benn bi gisu leen ko ci moom, ba tey ndaw si matul. Premier signe, jigéen joo xam ne bëggul dund gu yomb, kooku du génn ci sëyam, du divorcé. Yombul pour mu sëy, waaye bu sëyee du tàqalikook jëkkëram. Genre jigéen yooyu ñoom ñooy nekk ci kër, dinañ togg, dinañ yàq, dinañ bale, dinañ rooti, dinañ fóot, dinañ paase. Jéemuñu sax xool ndax jànk am na ci kër gi. Ñoom daal lépp loo xam ne gis nañ ni war nañ fa teg seen loxo rek, dañ ko fay def. Genre jigéen yooyu seeni papa ak seeni yaay dañuy fier ci ñoom. Pour nga gis ko nag muy ànd ak ay xaritam di génn di lekk di naan, déedéet, du def loolu. Te sax du am xarit, soxlawul xarit. Ay xaritam nag mooy ay frère am, ay petite sœur am, ak ni mu leen di toppatoowee ak ni muy liggéeyee, moom loolu rek lay lijjanti. Léeg-léeg sax waajur yi dañuy dem jëndi ay cadeau di leen ko offrir, di leen ko jox moom ak ay rakkam ak frère am, waaye moom yooyu itteelu ko, ndax mën nañ ko jox sax du ko sol, nee la koy jël teg ko. Moom daal na ñëpp nekk impact, mu toppatoo leen rek mooy itteem. Gis ngeen genre jigéen yooyu, xaalis tiitaru leen, yëngalu leen sax. Du tricher nag, ndax xamul sax luy tricher. Boo ko gisee nag pour première fois bi, mën nga ko jox xaalis lu ne, waaye du ko mës a jël. Boo ko gisee ci biti nag, soit ma nga yor peñe marché jëm marché, soit ma nga jëm ca boulangerie ba, wala sax dem rooti ndox. Waaye comme mu sol, nga gis ko mu sol ay yére naan dafay dem kër cousinam wala kër kii, amul jot boobu. Su dee genre boobu nga xam ne nag day jàng, kooku du tal dara, njàngam rek lay tal. Bu génnee ci kër ga daw na dem école, bu jógee ca école ba ma nga kër ga jàppale ndeyam ca liggéeyu biir kër ga. Même bu commencé sax liggéey, du am xarit, du am àndandoo, dafay concentré wu ci liggéeyam, su paree dem na yoonam. Bokkul ci xale jigéen yooyu nga xam ne bu ñu wàccee wala ñuy liggéey dañuy nekk di jëw, toog ak seen moroom yi, ànd ak ñoom di taxawaal, di dem di dikk. Bokkul ci genre boobu. Jigéen ñu mel noonu nag bari nañ loolu, te xam naa ci ñu baree bare. Deuxième signe, li ko ay waajuram di wax moom rek lay gëm. Surtout nag su ko baayam ne lii nga war a def, lii ngay def, lii bu ko def, kooku du ci sax werante, du ci sax dutewu, da koy jubali def ko. Genre jigéen yooyu ay waajuram xamuñu divorcé te duñu mës a divorcé. Ay waajuram nag léeg-léeg ñu xuloo, waaye mësul fekke fu ñuy xuloowee. Te bu la takkee day xam ne yow mi yaay destinéem, te da ngeen di dund nag ba dee. Te du yomb sax, ndax boo ko joxee rendez-vous, balaa muy nangul la ban rendez-vous ba, day dem waxtaan ci ay waajuram ba pare. Buñ ko joxee nag permission, aha, mu ñëw ni la d'accord nañ pour ngeen dem ci rendez-vous ba. Te gis nga première fois bi nga xam ne yaa ngi taxaw bëgg ko doxaan, day dem ci ay waajuram, du leen nëbb dara, ne la ne ko carrément am na ku ma bëgg a doxaan. Bu ko defee dina, boo fa demee benn yoon ba ñaari yoon ba ñetti yoon, sa numéro sax du ko jël. Boo demee nag ba ay waajuram miin la, ba xam ne yow mi ku baax nga, ci lay doog a nangu jël sa numéro téléphone. Mooy jigéen ji nga xam ne dafay def li nga xam ne moom la ko ay waajuram di sant. Troisième signe mooy bis bu la gëmee Lépp loo mënti def, même soo fenee sax da lay gëm. Même su fekkee ni paaka nga yor nga ne lii mburu la, da lay gëm. Betul nag, ndax xam na ni autorité bi nekk ci waajuram yi après ñoom, yow jëkkëram yow la. Genre jigéen yooyu war ngaa xam ne dañuy vierge, ndax mosuñoo am sax far. Amoon naa copain daf ma nax, xamul loolu. Ba tax na genre jigéen yooyu bu kenn ñëwee waxeek moom da koy daal di takk ci saasi. Ndax un da di dafa nekk genre jigéen yoo xam ne xamuñu laaj xaalis, comme genre jigéen yi naan greffage laa bëgg, téléphone laa bëgg, du genre boobu, xamu ko. Day nekk genre jigéen yoo xam ne boo leen xoolee dafay mel ni rafetuñu, or que dañu rafet. Dañu mel ni ku xam ne duñu toppatoo seen bopp, dañuy toppatoo seen bopp nag. Moom nag ni mu lay gisee mooy koo xam ne dafa màgg, danga koo sut bu baax, moom noonu la lay gisee. Te genre femme yooyu duñu mës a jàmbat boo leen takkee. Kon premier signe bi mooy bëggul dund gu yomb. Deuxième signe bi dafa am dégg déggal, day déggal ay waajuram. Troisième signe bi mooy soo waxee daf lay gëm. Quatrième signe mooy du wax wax ju bari, day xool rekk. Bu lay xool nag dangay yaakaar ni dafa am lu muy xalaat ci yow, fekk xalaatul dara ci yow, daf lay xool rekk. Ak moom dina jafe loolu pour ngay xalaat sax divorce, ndax même su fekkee ni góor gi gën a soxor la, bu jàkkaarloo ak moom du ko mës a def mettital. Genre jigéen yooyu nag mooy ñi nga xamante ni pour moom lépp loo def lu baax la, même foo jaar sax yoon la, waaye même bu fekkee lu tuuti nga def pour moom li nga def bari na. Ak genre jigéen yooyu nag mënoo xalaat sax am ñaareel, da ngeen ci bàyyi xel. Du sax ne boo takkee ñaareel dafay xeex ak yow, waaye dangay xam ni amul benn solo pour nga takk deuxième femme. Doo jël deuxième femme ndax doo nangu keneen ku jóge fee di troubler boppam, ndax moom kat du troubler kenn. Dañ doon wax naan du wax wax ju bari, waaye gis nga bu nekkee ak yow day nekk à l'aise, ubbeeku, di waxtaan, di kaf, di ree. Waaye soo fi nekkulee day liggéey liggéeyam, ne patt nag jàpp ñàmburam, du wax ak kenn. À part loolu nag julli rek la jël, day julli rek. Te le fait que muy julli rek ci ngay xam ni moom feebarul, ndax façon bi nga xam ni moom lay liggéeyee, lu ne mu dugal ci loxoom, nga yaakaar ne dafa am ay problème wala ay xalaat, déedéet. Puisque def nañ 4 bi, ñu delluwaat ci premier bi. Premier bi mooy lan? Bëggul dund ju yomb. Deuxième bi mooy ku déggal ay waajuram, ku am kilifa. Troisième bi mooy ku la gëm, loo def mu gëm ko, loo wax mu gëm ko. Quatrième bi mooy bariwul wax. Cinquième signe mooy ak fu mu mënti dem 18 heures du ko fekk ci mbedd. Même su fekkee ni dafa am fu lu muy dem jëndi wala fu mu war a dem, dina def tout ba 18 heures dina ko fekk biir këram. Léeg-léeg sax yaayam dafay bëgg mu génn ndax góor ñi mën koo gis mu am jëkkër, waaye du dem. Même su fekkee ni danga ko invité ba ay waajuram jox ko ndigal, bu 18 heures du ko fekk ci mbedd, te su fekkee ni après 18 heures la du dem. Cinq signes yooyu nag soo ko gisee ci jigéen, dawal nga takki ko. Même su fekkee ni 25 ans la am wala 30 ans, 40 ans ba 5 ans, takkal. Genre jigéen yooyu mën nañu am ba 25 ans, 35 ans, 40 ba 50 ans, ba tey dañoo vierge ndax dañu téye seen bopp. Genre jigéen yooyu amuñu xarit, amuñu àndandoo, te góor du leen jege, ñoom daal seen liggéey rekk ak kër ga. Te dañoo baax lool, waaye góor ñi dañoo ragal jege leen, ndax boo leen gisee duñu xeesal, duñu def ay rouge à lèvres, duñu def ay make-up, dañoo simple. Li ma leen di wax nii nag war ngeen a xam ni man duma leen fen, déedéet. Boo leen ko setaanee partagé leen ko, ñépp mën ci jot. Su ma amee nag 1000 like mën naa am 1000 partage. Kon boo setaanee partageel, soo partagé wul nag Ma xam ne li ma def daf la neexul. Mën naa comprendre jigéen ñi ndax duñu partager, ndax bëgguñu ma. Waaye yéen góor ñi nga xam ne yéen a ma bëgg, yéen a ma teg fii, ah, partager leen. Merci beaucoup.